Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Le 20 yow nga war a ñëw avril, le 27 mars, maa ngi koy pousse sax ba avril. Le 27 mars nga bëri woon ak Eumeu Sène le 28 juillet 2018. Li nga xamante ne ku dugg ci làmb rek loolu mooy sa rêve, muy couronne roi des arènes, nga nekk atoon ko, Eumeu Sène ñëw nangu ko ci yow gannaaw ba nga tëwee ñaari xale yi nga xamante ne jàpp nga ne ñoo gën a tëj ci làmb ji, muy Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo. Eumeu Sène ñëw jum loola nangu sa couronne. Ma fekkoon la saal ba fële, nga ni Eumeu Sène moo la gën a loo mën a am ci àdduna. Keroog bi la Gaston woowee di la wax sa combat ak Eumeu Sène, ndax waxaale bi yàggoon na ak par rapport ak li nga waxoon fële?
Loolu maa la ko wax te tey laa koy gën a dëggal, parce que xam nga jamono bi léegi moom booy wax. Surtout si média. Waaw, na nga ko sàmm bu baax parce que gars yi dañ lay yóbbu vaar.
Dëgg Waaw.
la yaa waxoon lii. Maa ko waxoon, tey laa ko gën a waxaat. Man ma yow laa defal interview ñuy waxtaan, ma ni la lu moom sama àdduna bëriwaat ak Eumeu Sène moom moo ko gënal. Waaw, te tey laa ko gën a wax. Li ko waral nag mooy que dañu bëri woon. Mu daan ma. Man na damay bëgg képp koo xamante ni rek da nga maa dóor, damay bëgg a fayu. La ma waxoon tamit ni dama bëgg a tegle ñett ñi nga xamante ni ne ñoo fi gën a ës. Yàlla def na ma réussir si ñaar ñi, mu des sama kenn. Su fekkoon dama arrêté, kon loolu gëmatuma dina mën a nekk. Waaye bi Yàlla defee tey man ma continuer, man lu ma gëm la, lu ma gëm ni lu war a mën a nekk la. Moo tax ma gëm ni le 27 incha Allah rabbi dooroon na ma, mais dama woyof, damay fay.
Kon bi la Gaston woowee di la waxaat combat bi, da nga ne wokkatu bu daje gestu la.
Waaw, laajal Gaston, man bokk naa si mbër yi gën a neex a waxaaleel parce que man dama raisonnable. Combat Eumeu Sène bi waxaale wuñ sax ma ak moom. Waxaale bi Gaston may dégg, xam na bu baax. Bi ma nee Eumeu Sène, dama ko ne loolu duñ ci wax, jarul sax ñu fi nekk di waxaale muy sori. Dañ koo wax tey combat bi, est-ce que wax ji yëpp mën na une heure de temps? Wax bi yëpp yëpp yëpp, combat bi tel tel tel, dañ kii, ma ne ko parce que boobu xam naa ni man bëgg naa combat bi. Gaston bëgg na ko, moo tax waxaale bi sax jëlul temps. Est-ce que sax waxaale nañ ma ak moom?
Mbaa du wokkatu bu daje gestu la.
Wokkatu bu dañuy gestu la.
Kon jubloo bi la Eumeu Sène jumloo moo tax nga yombal waxaale bi.
Waaw, maanaam.
Wala ma posé waat la question bi ma la posé
Waaw, man maa bëgg a bëreeg moom. Moo tax bëgguma combat bi waxaale bi yàgg, ndax buñ waxaale bi yàggoo mën nañu bañ a déggoo. Mu dem seeti leneen, ma seeti leneen. Mais man maa bëggoon combat bi taxaw. Moo tax waxaale ba du yàgg. Waaw.
Profité tamit amul ci li ngay jëm retraite wala tontu bi nga ma tontu woon bi nga bëreeg Balla Gaye ba ci guddi gi, nga ne ma bëriwuma pour xaalis, damay bëre pour honneur.
Tey la loolu laa la gën a wax tey. Bu fekkoon rek ni carrière rek laay def, wax dëgg Yàlla def naa carrière bu gudd, macha Allah. Te làmb defe naa ni mosuma si wane ñàkk jom, mosuma si wane ñàkk fayda. Toujours li làmb laaj dama koy def. Ndam nag moom mbiru Yàlla sunu borom la, Yàlla moom mooy joxe ndam comme ko neex. Waaye man bu ma ñëwee làmb, dinaa entraîner, dinaa ñaanlu, dinaa da samay mbokk. Waaye ndam moom mbiru Yàlla sunu borom la, toujours da ngay ñaan mu may la. Waaye nag li ma waxoon rek tey, bëreet mënatuma am succès bu ëpp si àdduna succès yi ma am. Mënatuma daan mbër yoo xam ni bokkul ak mbër yi ma daan. Kon làmb li ma ci dese mooy honneur. Honneur te waxoon naa la ko, ma ne la dama am njaboot te ñu ngi commencé màgg. Te dañuy jàng say école.
Dëgg la.
Seen papa moo am combat. Booy dañuy commencé di leen bàyyi xel.
Dëgg la.
Équipe bii ma nekkit am si booy yoo xamante ni tey man maay seen référence. May ànd ak ñoom di entraîner tout le temps. Ñooñu bëgg naa won leen yoon boo xamante ni won leen ni nit mën na dëkk Mbuur di bëri ji Dakar di ñëw. Nit mën na am 45 ans di am doole.
Nit boo gëmee sa bopp, amul loo mënul. Yoon boobu laa bëgg a wone. Honneur bi nag mooy tey dama bëgg bàyyi maanaam sorti soo génn si porte mag bi. Mooy que dem ba téewaat roi des arènes troisième fois. Soog a nag bàyyi. Incha Allah.
Teewaat roi des arènes bi soog a bàyyi, mais nga am loo xamante ne danga ko fentaloon. Balla Gaye. Balla Gaye nga ko fentaloon. Muy jeexaat.
Waaw.
Muy jeexaat. Loolu nag yéen a ngi koy xëccoo, jeexaat foofu rek doon delloo fa sa loxo. Moom mu fas yéene créé loolu.
Waaw.
Wala moom mu fas yéene andi loolu bi ginnaaw ba nga ko créé.
Ndax xam nga moom daa dégg ngéwél gi la.
Waaw.
Waaw, moo tax day jéem a daf may jéem a pirater. Mais nee naa ko boobu dafa am ku ma ko créé loon. Dafa am ku ma doon bëreel. Koo xam maa ko daanoon. Waaw, mu bëgg revanche, ma ne ko fa ma dugaloon sama loxo fa laa koy dugalaat. Mais nag comme moom moo ma daanoon, nee naa ko dimanche bii dinaa ko créer bu bees. Dama ko ne bu desee une semaine dinaa la créer bu bees.
Mais mën nga ko wax ni ko li nga créé nga ko instant bi ba pare, ku ma ko timbax ma mbax la ko nga nar a andi wala lan? Parce que moom jeexaat la nar a fecc si, nee na fecc mu rëy dana ko andi, waaye xam naa ne jeexaat dina ko
Non, boobu bu ko feccee du ko jig, bu feccee jeexaat du ko jig.
Mais yow jeexaat da laa jigoon.
Waaw, man jig na ma. Mais moom turam àndul ak jeexaat bi.
Ay rawaan.
Ay rawaanam àndul ak jeexaat bi, waaw.
Kon instant bi tée nga rawaan, Tée nga rawaan Eumeu Sène ni.
teel a xam de. Yàgg na.
Ah.
Waaw, xam naa ko bu baax. Ah, biñ ko génneel daal, xam naa ne incha Allah dama la si ñamal tuuti, mais open press bi lay gën a fës. Waaw, commencement bi daal dóor fayu la.
Dóor fayu.
Waaw.
Pourtant moom daan na wax loolu de, ku ma dóor yet abal rek moo ko abal.
La sa des nag si open press lañ koy mottali, waaw.
Te gëm nga ni sa diggante ak Eumeu Sène dóor fayu la. Lan la la daane woon?
Waaw, làmb jooju xam nga.
Techniquement, tactiquement.
même moom mi daan.
Waaw.
Mais moom mi daan sax mënu si commentaire, toujours moo ko. Làmb la ju gaaw joo xamante ni xeex nañu, parce que boo seetee ndam ndam la nag. Parce que man awma habitude nag nit daan la nga ne fa di Yàq ak saltel, non non.
Saltel.
Léewtoo nañu, ma déglu ko, déclenché xeex na ma déclenché xeex si kawam baaxul, dama sóobu de trop. Mu wàcc di ma jël si, ma bëgg a sëq ngemb si ginnaaw. Mu génn fi ma jàpp, jàpp ma fen, ma glissé def kadapi. Xam nga loolu day nekk combat boo xamante ni consolé leen ko, waaye nag bii moom incha Allah rabbi moom amateur dinañ kontaan bu soobee Yàlla.
Consul leen ko, mais jot na jël coup.
Waaw, moom moo jël ku.
Waaw.
Benn ko rek la jot a jël, benn dong la jëlagum bii passé, benn ku kese la jël.
Kon bi passé erreur tactique la la daane.
Waaw, maanaam la ma préparé, dama ñëw ba sa biir géew ba, diggante bu ndaw rek ma def erreur, te làmb moom amul lu mu lay jéggal. Boo defee erreur rek fatal lay doon. Parce que nekkul lu ñuy naan ay premier mi-temps, deuxième mi-temps yooyu, boo defee erreur da ngay ñàkk sa combat. La ma préparé, dama ñëw ba sa biir def erreur tactique, diggante bu gàtt. Si laa ñàkk sama combat.
Kon yow sooy bëree da ngay andi sa stratégie.
Waaw, mais boo déggee ñuy wax staff, loolu la.
Parce que moom dama ko jël, xaw ma seetaan nga, xaw ma seetaan ko, ma ne ko Bombardier bu soo déggee ni muy wax ak yow, dafa mel ni règlement de compte dafa am seen diggante, dafa ñu bëgg nar a ñëw pour agresser la. Est-ce que andi nga stratégie, yaa ngi teg stratégie boo xam ne bu arbitre sifflé loolu ngay bëri ak moom? Mu ne moom amul stratégie sa diggante ak moom. Bu ngeen duggee ci géew bi.
Man moom.
Waaw.
Man am naa stratégie. Parce que day wax rek, boo déggee ñu wax staff, loolu la. Staff boo déggee ñu koy wax mooy da ngay entraîner ak sa staff, ñu ne la bu combat bi démarré, 5 minutes yu njëkk yi defal lii, bu réussir baax na, ñu ne la bu réussirul si yeneen 5 minutes defal nangam, bu sa adversaire ñëwee def lii, nga def lii. Loolu mooy staff. Loolu yow lay jéem a bëlëfee rek naan amul stratégie, mais mu ngi préparé stratégie bi mu war a bëre. Man aussi maa ngi préparé stratégie bi nga xamante ne moom la muy préparé pour mu bëre moom.
Est-ce que wóoluwul xam-xamam rek ba tax mu ne garaawul, man bu jaruma am stratégie, su arbitre su ma duggee ci géew bi rek bu ma xoolee? Parce que moom nee na bu la xoolee, waxul sax bu arbitre sifflé, mais su la xoolee rek dina xam nan la war a bëre ak
Ñun ñëpp ay combattant la ñu. Yenn saa yi sa staff nañ la préparé ne la xaaral nga ñëw si géew bi xool sa adversaire. Loolu ñëpp combattant yi ba koy def, da ngay ñëw si géew nga xool sa adversaire, lañ la conseillé nga teg ko nale, ñëw def li dal sa xel. Man yenn saa yi ma yóbbu sama xale buy bëree ba si géew bi, lañ préparé, ma ne ko mbër, instant bii si géew bi li ne sa xel defal li ne sa xel, parce que mbër moo gis muy ñëw rek, bu duggee si géew bi am na lu mu nar. Waaw, man mii di wax ak yow nii, athlète bu ñu nekkee si biir géew nii rek, si biir géew rek, yenn saa lañ ma conseillé lépp laay teg fa lay ñëw indi li dal sama xel. Waaw.
Lan nga jàngat ci bëriwu Eumeu Sène? Mbaru loxo la, mbaru tànk la, kuy jële la wala kuy xaar la?
Non, ndaanaan la, man ndaanaan la. Man adversaire kay dama koy jox cër de.
Dama ko jox cër bu mag. Eumeu lépp lay bëree, day mboot, day caxabal, day xeex, day def lépp, te bëgg na combat yi tar. Waaw.
Combat yi fi gën a tar presque.
Bëgg na, waaw, bëgg na combat yi métti.
Dafa mel ni sa combat ak Eumeu Sène da nga bëgg mu metti de.
Déedéet, man kay bu ma sañoon damay am ndam lu sedd guy, bañ si am benn coono. Man xam nga du ma dem xare di ñaan nag mu méttee métti. Bu ma sañoon damay ñëw rek xool ko mu daanu.
Mais Waaw.
waaye nag. Waaye nag damay waaj ne day métti. Bu ñëwee neex, ma xam ne neex na.
Bëggoo
Bu ñëwee ma fekk fa lu métti, ma xam ne lu war a métti lay doon.
Bëggoo yéen ñaar ñëpp ngeen dem seeti ardo?
Non, ñaanuma Yàlla di ko yóbbu ardo wala mu may yóbbu ardo, parce que nag bëre bëre dóor la ñu wax pour daanante, ku nekk ñibbi. Waaye nag loolu dafa bokk ci contrat bi. Waaw, tey booy dem di signer contrat, ardoog bëñ bu damm ak bëñ bët bu suuloog lépp daf ci bokk. Moom lépp ngay préparé. Waaye nag doo dem naan maa ngi dem combat, dama bëgg a dem ardo. Amul benn mbër muy bëggal boppam dem ardo. Dañuy rëcc tuuse la mu naaj ci nga dem ardo ñëwaat. Waaw.
Ñëpp d'accord nañ ci ñi dàq bëri ci làmb ji yaa leen daan. Techniciens yi maanaam bi ngay bëri ak yow da nga leen daan. Ndax Eumeu Sène da nga koy boole ci ñooñ noonu? Parce que moom taxaw ngeen yéen ñaar ngeen waxante, mu ne la moo la dàq bëri, mais yow da nga weddi loolu noonu.
Waa, xam nga nee naa la ba tàyyi, boo amee kàttan pour ñu gis sa xam-xamu bëri day jafe. Mais dafa am lu ma ko wax, gëmu ko. Te loolu man bëgg naa sax bu ñu bëree ba pare, ba ma daan ko ba pare, ma dem fekkee ko géeju mbaaw. Nee naa ko bu ñu takkaloon sër 5 heures ba timis, si ngay gëm li ma la wax.
Ah.
Xam naa fi mu ne nii gëmu ko wala ba peut-être xelam lay fooy. Mais nee naa ko bu fekkee ni li ma la wax da nga ko weddi. Xam nga des fois làmb sax duñ doo si xam mën a bëri, parce que des fois day gaaw. Mais nee naa ko bu ñu bëree ba pare, dinaa ko fekk mbaaw.
5 heures ba timis.
Xam naa fa muy entraîné, xam naa këram.
Ya.
Dinaa ko fekk mbaaw, géeju mbaaw googu, maa ngi moom ñu takk sër ba timis, mu xam li ma ko wax dëgg la.
5 heures ba timis mu daan la benn, nga daan ko benn wala?
Du am benn.
5 heures ba timis mënu laa daan.
Bañ bëree ba pare.
Mais loolu doole la wala lan?
Non, bañ xaaral bañ bëree ba pare rek.
Parce que gis nañ ne am na sens su mën na bëre ak poids lourd. Xam nga am na ñoom bëri yoo xamante ne mënuñu bëre ak ku leen ëpp. Mais moom dafa am sens su mën a bëre ak poids lourd. Est-ce que yaa ngi bàyyi?
Moo tax may ne léegi ndaanaan la, ku mën a bëre la, ku mën a xeex la, mën na lépp. Waaye le 27 incha Allah rabbi, yooyu yëpp du ma gis, fee laa koy teg. Parce que tey du ma toog fii war a bëreeg Eumeu Sène te mu daanoon la. Nga naan leen du dara.
Waaw.
Mënul lii, mënul laa, mënul laa, du ma def loolu.
Xeeb sa bopp lay doon su boobaa.
Waaw Kay, su boobaa bu ma ko daanee du am benn valeur. Ki may bëreel ndaanaan la, ku mën a bëre la, ku mën a xeex la, ku am fit la, ku bëgg combat yi metti la, waaw.
Xeebel amul seen diggante wala ñeme gu ëpp la?
Pour man ma xeeb ko?
Waaw.
Déet, loolu mënul nekk. Est-ce que du moom moo ma xeeb sax? Parce que man moom mënu ma daan ma di ko xeeb, loolu mënul nekk.
Mais moo la daan, mais tey jii axlu làmb tey presque ñëpp yow lañ favoriser ci combat bi.
Non. Non, man bëgguma nekk faveur sax, nañ ma def tokaar rek.
Mbaadu.
Waaw.
Mbaadu.
Le 27 si guddi.
Waaw.
Man nañ ma def faveur, mais pour l'instant nii nañ jël faveur yëpp jox ko, man nañ ma def tokaar bi bañ bëri ba pare.
Kon li ngay dégager nii, confiance bi ngay dégager nii, lan la?
Non nag, naturellement nii laa mel de. Du Eumeu Sène a tax ma mel nii de, wax dëgg Yàlla. Man naturellement nii laa mel, même sama vie normale sax aw ma si problème, aw ma si stress. Waaw, man boo ma fekkoon sax jour combat nii laa mel. Waaw.
Combat bi lan la wutee ak sa combat ak Balla Gaye?
Différence bi mooy kële yaa ko daanoon, kii moo la daanoon. Challenge bi loolu la. Booy bëree ki la daan ak booy bëree koo xam ne yaa ko daan du benn. Waaw, waaye nag combat bu ma fonk la. Xaj na nag daan na ma, mais actuellement bokkuñu position yi ñu nekk. Parce que man dama jóge si victoire, moom dafa jóge si ñaar défaite. Du dëgg, mais man xooluma sax moom si combat yu mu jógee. Man li may xool mooy que moo ma daanoon, dama war a fayu si.
Waaw. Ci wàccaay ban moo gën a metti li nga daj?
Yëpp a yem rek, yëpp a yem, yëpp, parce que combat moom képp ku la ko oyofalal, ku la ko yombalal moo la sonal, parce que xare la. Man du ma ni du ma yombalal benn mbër combat. Combat ku jël sa avance rek am na lu mu yaakaar. Kon man du ma oyofal benn combat, du ma wax ni bii laay gën a waaj, bee laay gën a oyofal. Non, non, non. Man tant que maa ngi ci, dama koy waajal ba mu saf sàpp. Su ma si nekkatu na, nekkatuma ci. Waaw.
Laaj naa ko tamit benn question, ma ne ko su arbitre sifflé Bombardier ni coppet sa tànk, mu ne xalaatoo loolu, ndax loolu mën na ci am nga ne coppet tànk Eumeu Sène.
Lépp si mën a nekk.
Mais nee na yow xalaatoo loolu ci sa àdduna.
Waaw, dama ko jegeel rek, comme xalaatuma ko, dama ko jegeel rek.
Nee na du ma jël tànkam.
Waaw.
Waaw, na ma ko jégal.
Kon bu ko
toll nii, xam nga làmb actuellement, communication bi lu bëri stratégie la rek. Mais la fay xew sa biir géew ba, moom xamu ko, man xaw ma ko.
Dëgg la de.
Waaw, kon nag ñemewul jël sama tànk ak ñemewul a xeex ak man, ñemewu maa song ak yooyu yëpp.
Daa bëgg ku koy song nag.
Waaw, xam naa ko bu baax. Ëmma xam naa ko bu baax a baax a baax sax, xamante nañ de.
Léegi arbitre sifflé mu ni coppite yow sa tànk.
Man na ci nekk.
Ñeme nga ko bàyyi tànk bi mu
Man na ci nekk. Ah, man daal fi mu ne nii du ma wax ni buñ defee lii ma def ko lii.
Ndax ñeme ngaa bàyyi Eumeu Sène jàpp sa benn tànk?
Est-ce que sax dina ma jël si moom?
Bu la jël rek yow nga jëli ko.
Ah, en tout cas daal.
Papa Sow de daan na wax moom même su ma nee bëree ñaari tànk, benn tànk tamit du yor ñaari tànk di joxe benn bi.
Waaw, Birahim Ndiaye daal nee na li gën a wóor moom mooy nga taxaw ñaari tànk. Waaw, joxe benn tànk dese benn tànk nee na wóorul.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi côté mobilisation, naka la Mbour di waajee combat bi? Parce que combat la bu nga xamante ne tey.
Bii moom Mbour dañ si am lu leen naqari combat bi passé, te dama koy dëggalaat. Parce que ñu bëri dañu toog demuñu, malgré sax bëri nañu dem, mais tey côté ba ñu nekkoon, waaye géej waaye dañu faa gën a bari. Bi làmb ji jeexee, bi ñuy dugg Mbour, moo ko sama gars yi may leen, maanaam ñu bëgg a dugg Malicounda ba Mbour mënuñoo am fuñ jaar. May leen ñii xajuñu arène nationale. Bi mu jàllee, Gaston wax ak ñoom ne leen nag lii du defetu Bombardier, yéen seen defet la. Wax boobu nag daf leen touché, daf leen a touché ñoom ñëpp.
Te waxu dëgg la it.
Te dëgg la. Olof dafay wax ni bërëb bu nekk lii li fay ñuul moo fa di ñàkk. Man Mbuur laa am, man ñoom lañ, man ñoom lañu, man la ñu am. Bii nag gis naa ni mobilisation bi déjà ni may wax ak yow nii rek, cubb mi jënd gum nay talon billet te dara xewagul.
Kan ci?
Cubb.
Waaw.
Jënd gum nay talon billet, digg na ay car, digg na ay t-shirt. Kon nag quartier yi aussi ñu ngi réunion fu nekk, dafa am ay groupe yoo xamante ni groupe WhatsApp waa Bombardier sunu mbër. Ñu ngi def ay réunion tey vendredi bi rek am nañu réunion tey pour préparer mobilisation bi. Quartier yi aussi, waa jàmm gën ñu ngay préparer.
Jàmm gën fële.
Waaw, démb rek déggante nañu. Ñu ngi préparer.
Kon banlieue bi dañuy wàcc si.
Si Yoff, waa Yoff.
Waaw.
Ñu ngay préparer. Waa Tëngéej, Tëngéej dama fa mu am fans club bu mag. Ñoom it le Gaston daf leen naqari. Waa Thiès, damay jël nuyoo bi teg ko si loxo Seex Ñang ak Chérif, ñoo res mobilisation bi foofu. Joal ñu ngi préparé.
Joal.
Ngapparu.
Xanaa Yékini daa jàpp.
Campement.
Daa jàppaat ci bii.
Ñëpp a si jàpp.
Yékini.
Campement.
Non, balaa Balaa ñuy wax campement.
Somone. Petite Côte bi yëpp ñu ngi si jàpp.
Yékini jàpp na ci combat bi.
Non, xoolal.
Waaw.
Bul dugg si loolu. Bàyyi
Contact ngeen wala non? Yékini sax instant mënatu leen a contact, nga kàttan bi presque jeex na.
Non, bàyyi leen ko moom, bàyyi na bëri, bàyyi leen ko.
Mais xam-xam baa ngi fi, am na amul lu mu la wax.
Waaw, mën na nekk de, mën na si jàpp.
Comme
Mais bu ko neexee mu jàpp sax, loolu amul problème, ñoo bokk Petite Côte.
Ay, yéen bokk Petite Côte, mais da ngeen daan bëri yéen ñaari derby bu saf la woon.
Waaw, mais léegi dama lay laaj, mais lan mooy problème mu tey, bu dee yeneen mbër yi ñoo ko def garaawul, man su ma ko defee mu garaaw?
Waaw, mais parce que yeneen mbëri peut-être parfois danañ assumer.
Non, Balla bi ñuy bëre, Baboy da ko doon jàppale.
Ah, mais Baboy dafa taxaw assumer.
Non, bëri nañu.
Baboy dafa taxaw assumer.
Waaw, loolu laa la ma ni bëri nañ ñoom ñaar.
Waaw.
Bëri na ak Ousmane Diop.
Waaw.
Te Ousmane Diop sama kër la doon nekk.
Sa waay la woon, waaw.
Ay année.
Waaw.
Mais bi may bëree ak Balla Gaye, kër Balla Gaye la dem di ko jàppale.
Kon Yékini am na droit jàppale la.
Am na droit, amul problème.
Mais ñi dañu assumer taxaw devant tout le monde.
Waaw.
Ni dañu nekk ci kanam.
Léegi boo gisee Yékini nga laaj ko, mais man daal li ma la wax mooy lii ma la wax ni laa la mën a wax.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn Yoon mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Modou Lo xarañ Lo.